Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma.
Ñu ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne mooy aji lewet ji, mooy aji jéggale ji, waaye mooy aji wex ji lool ci lépp loo xam ne lu wàcc aw yoonam la. Mooy ki nga xam ne ku ñeewant jaamam ñi la, mooy ki nga xam ne kuy sant la, kuy sant ay jaamam. Buñ nee nag ak talam ak xadaram, kon ca ñay wàcc yoonam la. Waaye nag kon kuy sant la ca ay jaamam mooy kon ña topp aw yoonam, Yàlla na ca bokk. Mooy ki nga xam ne kuy settantal mbirum jaam ñépp la. Mooy ki nga xam ne kuy jàng ay damm-damm la. Jàng damm-damm nag, ku wàcc yoon boo tuubee bokk nga ca ña jam jàng seeni damm-damm, Yàlla na ca bokk. Mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Mooy ki nga xam ne moo def lëndëm ak leer. Mooy ki nga xam ne moo màggal weer yu mag yii ñu dëgmal, te mooy weer yi nga xam ne moo ubbi weer yi xaj Màkka yi, muy weeru Sawaal. Noo ngi sellal moom borom boobu tabaraka wa taala ci bépp dogalam. Noo ngi seede ne moom rek mooy buur, moom rek la su war a jaamu, te dee su ko war a bokkaale dara. Seede boo xam ne ku ko seedee dana mucc ca lëndëm yow, lëndëm bi bàmmeel ya ëllëg yawmal qiyaama, Yàlla nañ ca bokk. Noo ngi seede ne moom suñu sang Muhammad ab jaamam la, ndawam la. Mooy ki nga xam ne moo taxawal sooroori lislaam ya ci ginnaaw bu mu rappee. Buñ ne Seydina Muhammad alayhi salaam moo taxawal sooroori lislaam ci ginnaaw bu mu rappee, xanaa kon ndeke lislaam mu fi woon. Lislaam mu fi woon. Millata abikum Ibrahima huwa sammakum muslimina min qabl. Kon ca Ibrahim ak tey muslim mi ngi fi woon. Kon Mustafa alayhi salaam ba ñëwee daa yeesalaat, taxawalaat soroor ya, yeggale diine ja. Yal na Yàlla julli te sëlmal lu bari ci moom ak ñoñam ak saxaabaam, feek jant yaa ngi fenk ak a so. Ginnaaw loolu mbokk yi, nañuy sant suñu borom bu baax. Aji texe ji mooy kii sant boromam. Sant sa borom nag lu lay war la ca ba nga ñàkkee ak ba nga amee. Jullit bi sax nag amul waxtu moom ñàkkee nag. Jullit bi sax nag moom ba mu xasee doon ab jullit ku woomal la waxtu yépp, te koom-koomam mu ngi jàkkaarloo moom ci wet yépp di ko gis. Kon moom ku ñuy ñee la, waaye moom sax warut a ñeetaane. Mbokk bi doon bayaan tudd na ci dara léegi. Bu dee wërsëg, bu dee am-am, bu dee lu mu ca doon, du mbir ma. Mbir ma lan la? Pas-pas ya ak doxin ya. Ku ca ne nag yaa womal. Ku wàcc yoon woowule yaay ki ñàkk, yaay ki jara yërëm. Nañ jublu ci moom borom boobu, di ko sant tey sàkku suñuy aajo bu baax fi moom. Nga xam ne mooy ki nga xam ne tas yaakaar yi ku dëgmal buntam te ne ko maa ngi nii. Ku dëgmal buntam ne ko yow, ku dëgmal buntam ne ko maa ngi nii, sama yaakaar yow képp la, mu wuyu la ci wuyu bu jege bu gaaw a gaaw. Nañuy màggale mbiram bu baax. Moom Yàlla moomu du mbugal mukk nit ka ca sawara fii ak ma ngay màggal boromam. Kay màggal boromam, kon borom bi du ko mbugal mukk ca sawara ba. Nañ ragal bis boobu nga xam ne Yàlla ma lay wax ci Alxuraan ne dinaa jàpp ca naasiya ka ma doon wàcc, ka ma doon moy. Naasiya nag li fas di am fii fi kanam, buñ ko xamee mooy naasiya. Kon Yàlla wax na ne des na jàpp ca naasiya nit ka, di ko womat te di ko béccigal. Nañ waxtandiku boobule bis tama yowmal xiyam. Buñ wax mukk ne weer yu tedd yee wéy nañ ni Ramadan ba tax nu daa dee waccandiku. Ñun ñëpp yéenoon nañ naafila 10 rakka ak safa ak witar, examen la, mokkal nañ ko ñun ñëpp. Nan ca wéy kon faw ba keroog weeru koor dellu si waat fekkaat ñu tax. Yonente alayhi salaatu wasalaam mësta jëlal, Aysa nee na mësta gis benn bis yonente alayhi salaam tëdd ci ab lalam ndare bu dafa julli 10 rakka ak safa ak witar. Kon loolu amul Ramadan ak lu dul Ramadan. Kon moom lu mu saxaloon dàkk la. Ba sax yow mi koy def ci Ramadan, soo mënoon def sa naafila tarawih ci Ramadan, boo noppee def sax 10 rakka safa ak witar yooyu Mustafa doon def, soo ko mënee sax baax na, soo ko mënul bu Ramadan jàllee itam te nga miinoon ko ca, nga wéy di ko def kon ngir jëfee sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon borom bi ma ngay bëgg ku koy topp ci waxtu yëpp, ma ngay bëgg ku koy topp ci weer yëpp, waaye ma ngay bañ lool ku koy moy ci waxtu yëpp ak ci weer yëpp. Kon nañ topp borom bi ci lépp loo xam ne lu mu ñuy gërëme la. Nañuy jegeñ lu borom bi ci ay saraxe ak dépenser suñuy alal ci yoonu Yàlla. Nañuy jëf ay yiw te xam ne Yàlla xeebul lu toll ne aw fepp ci aw yiw.
Àddina nag toujours ma ngay won ne lu lay won ne yaa ngi fi des newu fii. Mandarga yi ne jeexal nga fi moo gën a fés ci yow ci mandarga yi yaa ngi fi. Nit ku ne mandarga yi jeexal nga fi moo gën a jegeñ fi yow ci mandarga yi ne yaa ngi fi ba ci kanam. Moom nag seytaane moom lam def fi sa xel bi mooy dee moom nay léegi, waaye saa jot la gën a dër daal moom mooy maa ngi fi ba ci kanam. Loolu nag seytaane la. Su boobaa nañ xam ne mandarga yi ne jeexal nañ fi moo ëpp doole ci liñ jàkkaarloo, ci li ñuy yëg ci suñu yaram, li ñuy jàkkaarloo ci li ñuy gis. Ni ko woykat ba waxee, bu fekkee ne toll nañ ne suñuy bàyyi ñi ñuy wuutu toll nañ ne ñun, te suñuy bàyyi dem nañ, kon dem nañ. Loola aw waxin la woo xam ne dana mandargaal ne yow kon sa jeexal fi moo gën a fës ci sa dese fi dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na borom bi farataal na ci yéen xaj Makka. Mu wax ko kenn ca saxaaba ya, laaj ko ne ko ndax at mu nekk yow ci Yàlla yónni? Mu noppi ba kooka bamtu ko ñetti yoon. Mu wax ko ne ko su ma la ne woon waaw, kon da leen di war ci at mu nekk, waaye kon benn yoon ci saa yu ngeen ko mënee. Kon nag aj Makka ci ponk yi islam yi la, farata la, ñi ngi dugg ci ay waxtoom. Ku ko mën mi ngi ci sa kaw, ku ko mënagul nag yàgg ki ko def ba ñëw doo nga yem, ndax waral la. Ku mu war nag ak te ya ñuy wax ca ka war a aji daje fi yow nga ñàkk koo defi, kooka moo mat a yedd te mooy ki war a delluwaat ginnaaw seetantal boppam te delluwaat fa Yàlla te jéem a dagg ngànt loolu le. Yonent bi salaam waxaat na ci beneen xadis, nee na ajkatu Makka bi mi ngi ci garanti Yàlla ci bi muy woon ginnaaw njabootam ak bi muy dellu siwaat ci njabootam. Kon garanti kuy aji Makka, borom bi tabaraka wa taala moo ko digee. Noo ngi dellu santaat borom bi nga xam ne moom moo bind xalima yi, waaye moo bind alliwa yi, moo bind dogal yépp, mooy ki nga xam ne dana jéggal jaam bi ci ay tarxiis tarxiisam ci saa yoo xamante ne tarxiis na, wëlbati ku toxal ci ginnaaw tarxiis boo gële ak rëccu wér cëng ak delluwaat ca boromam bu baax. Yàlla nañ ca bokk. Mooy ki nga xam ne kuy ñeewante ay jaamam la toujours, saa yu ab jaamam jàmbatee mbir rek, borom bi ma ngi fa wetam te naan ko ndeysaan, te naan ko ay waay, te di ko ñeewante te di ko yërëm lool. Kon sax ndeke jaam bi jàmbat loolu waru ko, jàmbat loolu waru ko. Li ko war mu mooy gërëm ak sant ak ñaan. Lu mën di itte fi moom na ne Yàlla itte baa ngi, lii nguur, lii kàttan, lii am-am, lii jàmm, lii tawfiq, mi ngi ne gàññi gàññaaral ci àddina bi. Ku ko fi def Yàlla moo koy séddale, jox na koy gaay yu bari, moo koy joxe, du sax naw lam ca joxe, lam ca joxe ak lu bëri bëri. Yàlla maa ngi nii, yaa ko moom, yaa koy joxe, yitte woo naa ko, wax naa ci yow dong laa ko yaakaar. Ku ko wax Yàlla jox la ko, te dana ko jox, jox ko jàkkaarloo di ko gis. Ab jullit wax nañ ne ak ñaanam du dellu ginnaaw, moo xam fañ koy nangoo wa ila mu ñàkk a xam fañ koy nangoo, waaye ak ñaanam du dellu ginnaaw mukk. Saa yu ñaanee borom bi dana ko wuyu. Moom borom boobu kon moo faratal xaj Makka, texe ñeel na képp ku teew ci boobule ko pàkk bu tedd. Yàlla nañ fa teew ñun ñëpp. Noo koy sant moom borom boobu ci lim nu jox ci ay xéewal, waaye teral gim nu teral nun jullit. Noo ngi seet ne moom rek mooy buur, moom rek lees war a jaamu te warees ko bokkaale. Mooy borom bu màgg bi, mooy ki nga xam ne moo yónni Muhammad alayhi salaam di ab jaamam di ndawam, muy sangu mbindeef yëpp ci arab yi ak ajam yi. Yàlla Yàlla julli te sëlmal lu bari ci moom ak ci ñoñam ak saxaaba ba faw. Ginnaaw loolu mbokk yi, nañ xam ne ponk yi islaam ci ay farataam muy xitaabu Yàlla bi ma ngay jóg ci bépp jullit bu mu mën a doon. Moom Yàlla nag day kuy fay la ci yooyu le ponk ci lépp lu ca nit def. Dana fay ci lu bari, dana fay ci lu néew, moo xam ci lu rafet la wala ci lu ñaaw. Kon lu nit fàggu rek, lu mu doon, lu mu mën a doon, ak payam xam fa di ko xaar. Waaye moom borom boobu it kuy mbugale la ci yu xaraam yi ak ci bànneex yi ak ci bëgg-bëgg yi, ku cay mbugale la. Kon nag suufiyanke yi day seen rôle lan la woon, mooy jàpp nit ki, liggéey ci am xelam, liggéey ci damiram, liggéey ci ay xalaatam, ba lay doon bëgg-bëggam mooy doon bëgg-bëggu Yàlla. Bis boo xamee ne nit ki examiné na boppam, yëg na xolam bi mënta bëgg lu Yàlla bëgg, kooka am ndam, kooka at mi. Mënta bëgg lu Yàlla bëggut, kooka at mi. Bis bu yëgee ci xolam bi ne mi ngi bëgg lu Yàlla bëggut, na dem, na dellu ca kam yaakaar ne mën na koo defar, na dellu ci képp ku mu gis ne bu teewee ci pàkkam ak lu néew néew dana yëg Ci ab xolam dara. Toogaay doctoram de bu mu fay gëj, na làgg fa moom te jéem a defaru jiwaat fa moom bu baax. Ba keroog muy yëg ci ab xolam ne la Yàlla bëgg képp lay bëgg. Loolu képp mooy ak defaru te mooy ak àgg ca Yàlla. Ku aji Makka ci alal ju lew, borom bi fay la, jéggal la sa mboolemi bakkaar. Farata la ci képp ku ko man, ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee. Waaye ku ca lot it, Yàlla tegu la ngay laaj, ndax Yàlla tegul kenn lu mënul. Yàlla nag du nangu mukk aj Makka ci alal ju aram. Ku aji Makka ci alal ju aram, su waxee labbayka allahumma labbayka, borom bi dana ko woo ci lu mu dul xam wala lu mu dul gis wala lu mu dul yëg. Waaye wooteem boobee moom borom bi wax ko ne ko wuyu ma la yow mi ma wuy si, woowu ma la itam yow mi ma wuy si, jëluma sa woote bi, jëluma sa wuy si bi, soxlawu ma ko, jël aj googee delloo ko ko. Kon moom ñàkk alalam ak coonoom ak taabam la def, waaye aji wut. Yàlla na ci Yàlla musal. Ku dajale alal ju aram, nga aji nga ñàkk aji yaa xam, waaye ku dajale lu aram, sa réccu fi sa wet di la xaar. Boo duggee bàmmeel mu gën a firndeel. Nañ wattandiku jëw, nañ wattandiku rambaaj, nañ wattandiku yépp jëf yu suufe. Jëf ju suufe nag ajiwul jàng mu rëy ak mu tuuti. Jëpp jëf ju lay xañ sa dayo bi la Yàlla jox. Nit dayo da rëy lool ba Yàlla taggu ko ne maa ngi ne man teral naa doomu adama. Kon sa daraja dafa rëy ak sa personnalité lool. Bis bu sippi ko wala mu wàññeeku, da ngay jëf ay jëf yu suufe ba mu sippi ko mu wàññeeku, wax nañ ko lu bari. Yow mukallaf mi nga doon, booy boo sa jàll ne gàññe gàññaaral sa sikkim te nga say woo. Waaye waxtu boo defee lu suufe sa doom ja gën a tuuti gis la. Saa yoo génn tey jàkkaarloo doom ja, yëgatoo ne yow nit nga. La ngay yëg lan la? Mooy ku suufe te tuuti nga yëg sa bopp. Ndax da ngaa wàcc yoon wa te da ngaa yaakaaroon ne kenn gisu la. Waaye cey bu la sa doom ja gën a tuuti gisee, sa personnalité, sa daraja, sa lu mën a doon ñàkk nga ko. Cey na nga ko ñàkkee fa Yàlla boo ko xamoon, raw na fopp fa ko sa doom joojee gisee. Nañuy def ay yiw, bëriwaa na ca aj, bëriwaa na ca aj kuy aji, borom bi nangul la lool, waaye bëriwaa na kuy aji ak ajam doon coono neen, Yàlla na ci Yàlla musal. Nañuy ñeewantu jullit yépp, nañ wekk ay mag, nañuy yërëm ay ndaw. Yonente bi sax wax na ne kuy yërëmee des na la yërëm. Yërëm nag, ku yor xol buy yërëmee, sa yërëm jëlale naa gone, waaye mag sax da nga koy yërëm. Su mag doon jóg jóg ba jafe sax, sa xol bi tàng na jër mer. Mën naa am sax am na ñooñ daañu am xol gaaw jóg, ñoom gaaw jàpp mag moom dimbale ko mu jóg. Yooyu yëpp ci ay xol yuy yërëme la. Kuy yërëme nag, borom bi yërëm la, Yàlla ñu yërëm ñun ñëpp. Yonente bi sax waxaat na ci beneen xadis, nee na yërëmekat yi, borom bi da leen di yërëm. Saa yoo xamee ne nag benn wax, genn wax wala benn mbir, ay xadis yu bëri rot na ca lu muy tegtale, fonk mbir ma rek lay tegtale. Ci xadis qudsi Yàlla wax na ne ñii yërëme ci kaw suuf, ka ca asamaan dana leen yërëm, muy borom bi tabaraka wa taala. Yaxfiru llaahu li wa lakum wa li jamiil muslimina, amin.